Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la? Ñu ne la numéro 1. Kookal la? Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi, bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la? Ñu ne Boy Diop. Doom soow mi mbokk yi moom la jël boole ko kan? Mbawoon mbawor bi. Kookal la? Ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan? Ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli Bécaye boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la? Ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre ci bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Bruce Lee. Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ne ñoom la Fall di liggéeyal sama gaañi. Le 20 Fallou moo koy yëngal.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Dakar People ak Kewel Info. Di nuyu nag sama xarit bi, sama consoeur Aïcha, borom Dakar People, ñu ngi koy ziar bu wér a wér, une femme battante, xale bu jigéen bu baax bi. Tey nag ñu nekk ci Grand Yoff, mën ngeen ko suñu écran, ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Zarko.
Tour bi, tour.
Zarko bu laq.
Saraxu Grand Yoff.
Saraxu Grand Yoff, man may saraxu reporter yi, saraxu Grand Yoff bi. Zarko, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koo fekk chaque jour, ci bii lañ koy fekk, day ceeñ ci jéen ba tey, ndax chaque jour duma leen ko taay di wax, moom nekkul ni di dox maayin, mais booy bi nag booy Dakar la, booy Médinois la. Zarko dañ koy bàyyi mu nuyoo, gannaaw nag bala fiy jaar jaar fi actualité bi. Xam nga gis nañ fan yi nag Zarko dafa muus. Zarko bu xawee kii tuuti, nu mu tudd, bu xawee nëbbu tuuti sànni benn missile. Gis nga fa ne mook Sa Thiès, mook doomu ndayam ñu sànnante ay missile. Combat boobu laa yàkkamte, maa ngi lay ziar.
Billaay wallaay, ñoo la ko gën a yàqamte. Barki Serigne Touba, yàlla la yàlla dégg waaye ci barki màggal gi.
Daa mel ni Sa Thiès ngay bëree l'instant.
Non, man yow, man ñëpp laay bëreel. Man su may bëree, man pour man maa gën a néew supporter si àdduna de. Gannaaw bi ñu sante yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu góor fee mu tëdd ci alaaxira, yàlla na ko yàlla xare aljana ak bépp baay bu mu fa fekk. Di sant sama maam, di gërëm sama yaay, di sant sama soxna bu baax a baax, di wax ni ñi ngi wax l'ensemble zone 7B de Grand Yoff. Xam nga suñu combat ak Diène décembre la ne ci autorités yi taxaw jàpp ci, ñëw yàlla defal ñu ndam, ñu bëre, ñëw féete daan, ñëw féete ko zone 7B de Grand Yoff incha allah. Di ci woo sama mbokk Haalpulaar yëpp, onon bandiraɓe Haalpulaar en e on jarama, Allah jarama. Men heeɓi combat minen e Diène Kairé mois de décembre. Jagane men, ɗaɓɓane men duwa kala ko mbiɗo, kala to ɓiɗɗo mbimi mbimami goni, ɗaɓɓane men duwa yo Allah dokku men victoire belɗo e dow makko inchallah.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may commencé ak yow muy Zarko, fan yi ñu génn, man moom man maay rab bi moo xati mooy koŋ nag combat Nandi Fall Papa Boy Djiné.
Waaye dama kontaan, Nandi moo daan. Grand Yoff fa daan, Nandi daan.
Bàyyi ma sama question.
Ah waaye yow foofu de loo wax tamit garaawul, mais man moom Nandi daan na. Leen li des yëpp moom garaawul quoi.
Mais combat boobu gars yu bari nag gisuñu Zarko.
Non.
Zarko lan moo tax ñu assisté Nandi Fall?
Non, Nandi ñu ngi doon déggante.
Mais moo tax ñëwut?
Non, parce que dama amoon genou. Dama doon football. Gisoo sama tànk bu ma la ko wanee fii yëpp góom la. Dama amoon genou, moo tax man bi ma commencé entraîné waat sax yàggul. Dama reprendre, dama commencé woon entraîné, ma arrêté. Dama amoon genou, woo naa Nandi sax boo ko. Moo tax jour boobu mënu ma woon génn, jour boobu nag laa gaañu. Si moo tax dew ma, mais dama doon dem stade, naroon naa bëggoon na pour sama programme dem stade mi ngi ci woon. Pour dem taxaw ci wetu Nandi, mais après dama gaañu woon. Moo tax dew ma, Nandi yëg na ko. Si du loolu kese la, du dara.
Ok.
Si.
Beneen bi mooy écurie Grand Yoff andi ñu, parce que xam nga man dama sob te beneen bi mooy dañuy xaw a Damay dox tuuti ci actualité. Zarko, écurie Grand Yoff, ñu ne écurie bi moom ni mu demee woon demeewul noonu. Zarko individuellement moom lay entraîner par rapport ak ñeneen ñi. Tey gis nañ fi Zarko moom kese mooy football, lu xew?
Non, man tey dama ñëwoon pour football sax.
Ok.
Ñëw moon pour te en plus ki gënoon tax ma ñëw combat Ndiol Waalo. Ndiol Waalo combat bi muy préparé, ma bëggoon ñëw xool état physique am. Xool ci forme bu mu nekk, te Yàlla def na gis nañ ko. Suñu xel dal na ci moom. Xam nga, donc loolu moo gënoon tax ñu ñëw. Mais man dama wax dëgg Yàlla, ñoom bi ñuy Grand Yoff ñi fi am combat yëpp bi ñuy bëree dafa fekkoon fekkuma fi woon. Dama voyage woon. Comprendre nga, bi mu ñëwee mi ngi tombé ak période combat Nandi. Comprendre nga, ma demuma. Jour bi ma ñëwee daal foog naa moo nekk jour open press kii bi Viengolo ak booy kii booy Grand Yoff.
Ok.
Ah boobu noonu, boobu même boobu tamit bëggoon naa ci dem. Non, de même Gàlle Viengolo sax dew ma fa.
Ok, mais yaa ngi entraîné fii ah?
Non, mais même fii sax gëj naa fi entraîné ah.
Waaw, parce que tamit dañ ne Zarko nan la mën a préparer Diène Kaïré ah? Parce que gis nañ nag, quoi qu'on puisse dire, Diène état de forme bi mu nekk. Di entraîné, di contact, di lii sànq yaa ngi tooñ sax naan dafa entraîné ba tooy. Mais Zarko ñu gis ni ba tey dafa mel ni importance su combat bi, Zarko ba tey combat bi lañ ca war a def de dëgg gisatuñ ko.
Non, man maay entraîné de.
Ok.
Maay entraîné de. Même bu ma ñëwul fii contact, maa ngi entraîné ah.
D'accord.
Mais maa ngi contact, maa ngi entraîné.
Ah, yaa ngi contact feneen?
Waaw, maa ngi entraîné.
Ak ay mburu lutte simple wala?
Non, du ay mbër sax, ay non mbër, man yooyu gafa garaawul de.
Ñan ngay contact?
Non, loolu surprise, dama koy nëbb.
Ah.
Si buñ ko gars yi xamee rek mooy loolu.
Waaw, parce que dañ ne yow on dirait que ni confiance bi dafa bari ba.
Non, du confiance bi de, man am naa confiance moom, man damaa gëm sama bopp de.
Ok.
Man xaaruma kenn ku ma gëm de. Non, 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 loolu moom athlète bu mu mënti doon, nga nekk mbër, nga nekk footballeur, nga nekk fecckat, nga nekk waxkat, yaa xam koo mënti doon. Bul xaar kenn ku la gëm, njëkkal gëm sa bopp.
Nga ne sa adversaire dafa entraîné ba tooy.
Da ba dafa tooy.
Kan moo la wax daa tooy?
Non, xam naa yow tamit man town laa dëgg nag.
Kan moo la wax Diène dafa?
Waaw, yow man ma dëgg town yow.
Ko daa perte ay kilos.
Dafa leer. Non, mais Yàlla na wér ak jàmm rek, xam nga. Mooy Tooy bi.
Dafa feebar.
Di préparer Zarko rek tooy. Nga yow nga préparé mbër yu nekk tooyoo.
Lim jël bari.
Yàlla may wér rek.
Lim jël bari.
Ba mu wér, waa gis nga Zarko nga laal nag risque la de. Ragal du ko def.
Lan la yow?
Ragal du ko
Ragal du ko def.
Waaw, bu ñu jógee foofu ah, ba tey benn parenthèse la. Zarko ak Sa Thiès, da ngeen a bëre. Gaay ne Zarko.
Da ngeen a bëre teg si mu daan la.
Mu daan la.
Voilà.
Ba pare Zarko, gaay ne moom dafa mel ni dafa bëre ak Diène ba pare. Comme que Sa Thiès amul adversaire wala deux adversaires, deux avance la bëgg.
Dafa xew.
Waaw, loolu tax nga bëgg di jël ay mis.
Waaw, mais nañ ma ko jox.
Ko da nga bëgg a bëre ak moom.
Waaw eh.
Waaw.
Sëñ bi, man ku ma dóor ma fayu.
Mais moom nee na.
Dama ne la eh. Waaw, mais na jàpp loolu. Mais yow tamit Yàlla du tëj buntu, tëj rideau, wàccee fenêtre. Yàlla soxoreewul noonu.
Ok.
Billaay wallaay.
Kon jàpp nga tôt ou tard yi ñaar di
Non, tôt ou tard dinañ bëree. Xam naa loolu te lu ma gëm la.
Mais moom nee na gëmu ko.
Waaw, mais baax na, gëmu ko. Waaw, mais Yàlla na ko Yàlla am comme Yàlla na am beneen combat rek.
Mais yéen ñaar lan la, lu xew?
Non, man dama xam ne dinañ bëree.
Yéen ñaar lu xew?
Du man ak du ñu ñaar kese de.
Ah.
Xam nga si guy gi laa demoon.
Waaw.
Ma jóge si guy gi.
Waaw.
Man ku ma dóor ma fayu.
Mais yow lan la yéen ñaar Sa Thiès?
Déggoo ma de, du dara, dañoo bëri mu daan ma.
Léegi yow
Sama xel nekkaat ci moom, dama dellu si ci làmb.
Loolu jote yéen ñaar?
Jotewuñu dara, dañu war a bëre.
Ba missile yi commencé nii.
Mais dañu war a bëre. Dañu war a bëre man ak moom.
Missile yi mu la lancé dégg Mais dégg nga missile yi mu la lancé?
Mais dañu war a bëre. Non, garaawul, moom la wax waxu wax bu teggi ndawal na wax wax bu ñàkk teggi ne ba doyal. Garaawul, man du ma ko wax dara, mais dama koy ñaanal rek ba mu jël sama avance ba ñu signature.
Looy wax ni?
Mu dégg loo xamante ni du ko mës a dégg ci àddina. Man li ma koy wax bis bu jëlee sama avance bañ jaaxaarloo, dinaa ko wax li ma koy wax mu dégg.
Mais instant bi moom doo ko wax dara moom.
Non, du ma ko wax dara parce que Non, du cuuj day xam lekkam de.
Cuuj day xam lekkam, waaw, cuuj day xam
Instant bi contrat lié wuñu, lu ma ko wax tooñ ko.
Man kay yéen ñaar dafa mel ni yéen ñaar instant bi yéenay bëri.
Non, parce que man dañ ma laaj ci làmb.
Waaw.
Ma wax ci moom.
Ok, dañ laa laaj ci Sa D'accord.
Dañ ma laaj ci Sa Thiès, ma wax ci moom. Moom mu ñëw wax lu ko neex, lu mu sentir. Moom xam na ni man Zarko moo ma gën a teppeeku 100 000 yoon. Mais su demee ba waxu rek am na lu tax.
Daa am ci looy seet.
Non, dafa am ci lu may seet. Balla daf ma respecté, daf ma jox cër. Moo tax du ma ko wax yenn yi. En plus, comment dirais-je, Zal, grand Zal, Zal bu Pax Lambaay woo ma ci suba ne ma Zarko li laa war a sóori Sa Thiès, bu ko wax dara.
Mais Sa Thiès day wax affaire u làmb la rek.
Non, mais affaire u làmb lay wax, mais mun na jarul saaga quoi.
Est-ce que dafa saaga?
Si.
Non, Sa Thiès du saaga.
Mais yow non, du man du ma saaga direct.
Non, mais xam nga, ñu laaj la ci Zarko, ngay wax moo yoo xamante ni du waxu nit koo xamante ni moom war na génn sax ci gémmiñam.
Non, est-ce que rek waxul mbalak? Kon yéen ñaar da ngeen di tooñante, waxu tooñ.
Non, du mbalak, loolu du mbalak, jëlewu ko mbalak. Bu ko jëloon mbalak, man damay xam ni kii day mbalak, parce que man du ma.
Non, wax na ko di ree.
Non.
Wala gisoo ko?
Dégg lu mu la wax, mun na ko waxee noonu. Mais jëlewu ko mbalak. Sa waay, xam naa waxu mbalak ak wax bu dul mbalak. Man du ma ngaaka. At bu ma juddu, ngaaka sax juddu wu ci.
Est-ce que bëggu laa atteindre?
Non, daf ma bëgg, sama avance la bëgg jël.
Mais jot na la.
Waaw, mais naka jël nag.
Ndax yaa ngi xiiru.
Léegi nag naka jël. Wax bi mooy naka jël.
Sa Thiès, déggoo lu mu wax? Sa Thiès neen di xool ci kanam, du gestu ginnaaw.
Déggoo ma ne la man sax maa ko tane, ndax man bëri naag benn VIP daan ko.
Waaw, mais moom
Man bëri naag Baye Mandione daan ko. Sa Thiès ban VIP la daan?
Ah, Sa Thiès.
Kan?
Sa Thiès, ñi mu maaso jamono ñëpp.
Kan la daan? Waxuma ñi mu maaseel la, ban VIP la bëreel daan Reug Reug du VIP ah.
Ci ban combat la génnee ni? Ah.
Non, mais Reug Reug c'est date d'aujourd'hui.
Mais quoi qu'on puisse dire, nekk na mbër boo xamante ne musul.
Non, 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 c'est pas ça VIP. Du yow, du loolu. Ay mooy nit bu même yow mun na am cachet bu baax sax, taxul mu nekk VIP ah.
Ok.
Du loolu de.
Mais tamit il a fait ses preuves.
Non, yow tamit loolu dañ koy nangu, dañ ko koy accepter.
Ok.
Mais ba tey eggagul, mi ngi soog a dugg ci VIP.
Cour des grands.
Cour des grands, mi ngi ciy soog a dugg ak Bombardier.
D'accord.
Reug Reug mi ngi ciy soog a dugg.
Mais Sa Thiès?
Sa Thiès duggagul sax cour des grands, jëlagul benn ponkal.
Ok, yow nan nga tuddee ko ponkal?
Si naa la xamal leen de, est-ce que xam nga ni préparé Bombardier ak préparé Diène Kaïré du benn? Xam nga loolu?
Xaw ma ko de.
Préparé Yékini ak préparé Balla Gaye, xam nga ni du benn.
Lan mooy différence bi?
Yékini bi muy préparé ak Balla Gaye, gis nga Balla Gaye ni mu toll. Seen combat. Est-ce que lu tax toogul Sénégal préparé ko?
Parce que dafa nekk combat boo xamante ne
Gis nga ni Sénégal ñëpp dañoo gis ne Balla Gaye nii jël na lu bokkul ci yaramam. Kon donc noonu la fa demee.
D'accord.
Sa Thiès amul benn ponkal yi fi nekk nii, kan la fi bëreel?
Mais.
Eumeu Sène, Bombardier, Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang.
Mais mi ngi soog a dugg foofu.
Même rek, laisse-moi venir rek, même rek, même rek, ñoom Baye Mandione, ñooñu ñoo fi ponkal yi, ay ñoom Gris Bordeaux matuñ sax 10.
Mais ñu meilleur ci seen génération, Sa Thiès moo leen daan.
Mooy ñan, kan?
Siteu, ba muy dégg rek, Sa Thiès moo ko daan.
Non, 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 Sa Thiès bu muy daan Siteu, Siteu du moromam. Sa Thiès Moo ko mën.
Ba muy daan Siteu moo mën Siteu.
Dañu waxante dëgg.
Reug Reug dañ ne waxoon, dañ ne il est le meilleur de sa génération.
Reug Reug nga may wax, man Siteu man maa ko daan.
Ak ki nga xamante ni.
Mais kat yow, Sa Thiès moo ritaxle di wax, mais daanu fi benn mbër.
Ah, daan na fay mbër.
Benn mbër yow, Sa Thiès nees moo ko fi taal di. Jël boobu mu daan nees moo ko fi taal.
Léegi.
À part loolu, Reug Reug bi mu fi daan, kan la fi daan keneen?
Ak kan bëre daan kii Moussa Ndoye.
Si ay Moussa Ndoye nga xam ne ñemewuñu Zarko. Sa Thiès yow, Sa Thiès bi ma daanee, papa ji dafa daw ba faxastalu ci biir stade bi. Balla Gaye naaw.
Ampleur bee taxoon.
Balla Gaye naaw. Kon nga xam ne Zarko du n'importe qui ya koy daan. Moom li muy wax noonu, xam na ni waxul dëgg. Li muy wax noonu, xam na ne day ŋaang nii rek di ñépp, mais xam na ni waxul dëgg. Moom xam na ni sawarul ci waxu Zarko, sawarul dugg ci contrat wu Zarko, te xam na ni maa ngi ci tànkam.
Yaa ngi ci tànkam.
War Yàlla, maa ngi ci tànkam, te xam na loolu. Moo tax muy daw combat bi. Mais combat bi munu ko daw. Zarko, ku ko dóor guddi, bu bëccëgee mu noq la. Man Zarko, ku ma dóor guddi, bu bëccëgee ma noq la. Aha, pour muy clair. Muy moom, muy guy gi, nañu xam ne sama xel mi ngi ci ñoom bu baax a baax a baax. Man njaago laa, doomu Grand Yoff laa, man ku ma dóor damay fayu. Bul sonn.
Pour dëkk bi bari na ay écurie, bari na ay lamb, la moo tax nga focaliser wu ci ñoom Sa Thiès, ñoom Gouye Gui, tout ça?
Non, mais parce que man ñoom laa ñoom maanaam boog, xam nga ñoom Géejawaay dañoo muus.
Face caméra.
Dañoo muus. Bi may dugg si làmb nekk ngaaka lañ ma teel a profité ndax ma. Est-ce que comprendre? Daan ma quoi. Garaawul, ma nangu ko. Léegi nag dama nekk nandite ci làmb. Moo tax nag sawaratuñu ci man.
Bëgg leen am, munoo leen am.
Bëgg leen a am, munuma am. Looloo ma metti, loolooy dagg sama xol bi. Te ñoom xam nañ ni waa ji day fayu.
Mais sa copain Sa copain.
dëgër bopp. Kan?
Comme que de Balla Gaye sa xarit la kay, xanaa di nga ko.
Non, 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 man kay du ma ko wax dara lu ko metti, mais moom na jël sama avance rek. Bu fekkente ni man damaa bëri wax, man dama koy wax lu ko neex, na jël sama avance, tëj sama gémmiñ.
Bis bu jëlee sa avance.
Barki Bamba, dootul nelaw.
Dootul.
Dootuñ nelaw. Ñoom préparé buñ may préparé sax, est-ce que xaalis boobu sax am na seen kër fi mu ne nii?
Looy wax ni dañoo jeexal.
Man du ay 100 millions yi lañ may préparé de, man njaago laa de.
Njaago tukku la.
Dafa leer. Bu may laal soow mbaam bi, li nga liggéey lépp ay yàqu.
Sa Thiès soow mbaam moom yooyu kii. Mais bu ñu jógee ci loolu ba tey, Ama Baldé Gris Bordeaux, Ama Baldé Modou Lo, nan nga gisee instant bi actualité boobu ak stand by boobu? Gis nañu Ama Baldé 35 jours, deux combats. Gris Bordeaux ñu ngi naan combat bi le 1er octobre.
Ñëpp Gris Bordeaux mi ngi ñaan ñu pousse combat bi. Modou Lo nee na pare na pour bëre ak Ama, pour ndax neen dafa doyal ci wax ji. Tey boo gisee cercle boobu noonu, combat boobu nga xam te ne instant bi kenn xamul ne dina taxawal lu taxaw, loolu nan nga ko gisee? Ama Baldé.
Gis nga promoteur boobu tëgg Ama Baldé.
Ibrahima Diop.
Kii waaw. Moom moo waroon mun a sauver làmb.
Comment?
Ibrahima Diop. Mu boole lu ko naqari ak lu ko neex yëpp pour sauver làmb.
Comme na?
Mu bàyyi ñële tëgg làmb bi, mu xaar Ama Baldé.
Mu bàyyi kee.
Gars yi bëri.
Luc Nicolaï.
Luc Nicolaï bëri loo.
Mooy le 5 novembre.
Waaw, mu bàyyi leen ñu bëri. Gis nga nit, il faut xam nga fan la ñuy xamee grandeur d'une personne. Ñëpp di la xaar ci xëccoo, nga ñëw baal ñëpp.
Ay yow, mais kooku lim kii dafa bari. Combat bi.
Sëñ Fallou mun mu loolu moo ko mën a liggéey. Ama Baldé mun na loolu. Jarul xëccoo, jarul, parce que quoi qu'on puisse dire, combat Ama Baldé Modou Lo bokk na ci loo xamante ni day yóbbu làmb fu sori. Comprendre nga? Te Ibrahima Diop tey bu defee loolu dina sauver ci làmb lu bari, dina yokk paa bu bari ci làmb.
Mais Ibrahima Diop, est-ce que lim perte tamit bariwul?
Waaye yow, àdduna bi lépp perte la. Li nga toog nii rek, temps bi nga toog nii rek, yaa ngi perte lu bari. Waaw, mais li ngay lii ñëw suba day tax nga fàtte la jàll.
Kon yow Ama Baldé ak Modou Lo bëre moo dàqal fee.
Mais yow loolu dafa jar laajte. Loolu jarul laajte di. Ama Baldé ak Modou Lo bëri kay, loolu la Sénégal lépp di xaar. Mais Gris Bordeaux moom, gars yi dañ ko wax na xaar Zarko rek. Moom jarul muy sonn sax.
Mais Zarko, Xanaa yow ñëpp nga bëgg a bëree à la fois.
Man tout le monde, xaritoo ma ak mbër, soxloo ma sax mbër di ma.
Ba génn si jël kayre yow.
Dama ne la Man bugguma xaritu mbër, bu ma kenn xaritoo, bu kenn am sama numéro, bu ma kenn woo, je cherche pas un ami. Man damay liggéey, mbër yëpp laay bëreel. Mbër bu dëkkul Parcelle, Grand Médine, Grand Yoff, man damay bëreeg yow.
Mais doo xaar Diène Kaïré ba pare ba génn si
Xaaruma, déedéet. Jël yow ñii jël ay ñaari avance dañoo gën.
Ñaari avance a nekk sa xel waaye di nga xaar.
Mais nañ ma ko jox ma taxi ñaareel.
Tax la.
Ñaareel.
Dama nga taxi aw.
Yow doo xool, yow wéroo de.
Ama seen
Yow nga tax affaire yi di yokk, ama seen ngi nii tax. Ah tamit.
Gis nga kii Gis nga kii, xanaa doo xool, xool naa.
waay. Ama ñu gis.
Ama gis na.
Te li ci gën a garaaw, ama seen ñaareel mu tax dafa rafet de.
Du gaaka de.
Non, garaaw bi tamit dañuy wax rek.
La femme voilée.
Te ndeysaan sama jabar ma ko wan de, ne ma xool ama seen tax na ñaareel, ma ne ko wallaay yàlla na ma wàll.
Sa xel la rek.
Mu fas kanam bi. Eh yow tamit Zarko ngay waxal de, pël bi. Man yàlla bindee ma ay benn yi sax ay ñaar.
En parlant de Eumeu Sène, actualité, gis nañ fan yi li nga xamante ne moom lañ ko bindal barki démb. Di nuyu lañang, gis nañ tamit def na ci benn sortie bu doy waar. Que ne Eumeu Sène dafa am ay nervi yoo xamante ne la ànd yor pistolet Di kii image boobu gars yi di ko gis.
Ay nervi. Eumeu Sène ak ay nervi. Fan?
Yor ay pistolet.
Eumeu Sène nga gis.
Fausse information yi gars yi kii ko.
Ah mais gars yi nañ bàyyi loolu, waaye loolu baaxul. Nit doo ko yàq, nit doo ko yàq. Eumeu Sène c'est un père de famille, dépassé na ay nervi, ay yooyu noonu. Sénégalais ñoo gis nga gars yi di wax yooyu, ñoo ñàkk fayda. Eumeu Sène dépassé na ay man Sénégal jaaxal nañ ma. Mais lan mooy nervi? Nervi mooy lan? Yow pour yow gars yooyu jëloon ay bant di dóor booy yi, pour yow ñun lu yooyu neex nañu. Man loolu mi ngi ma fekk Espagne, waa jooju lu ne yàq naa ko yooyu mi ngi ma fekk Espagne. Mais loolu yow kat yow kii sama loxo dafa xaj si kii. Dama def bu koy dóor. Am na loo xamante ni boo koy waxal Eumeu Sène da ngay xam ni tamit xam nga suba bis penc da nga koy xoolaat. Sénégalais dañ delloo si waat seen xel ci yàlla. Ñu xam ne xam nga am na yoo xamante ni mënul nekk. Gis nga ñi si internet bi mënuñu wax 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 ah ba sénégalais yi xeex ak benn mbër ci àddina. Mënul ne loolu, teg leen ko ci suuf. C'est impossible. Yee nañ xam loolu. Saa yi mbër yi askan wi la ñu àndal. Mbër yëpp lu neex askan wi la ñuy def. Yaa ngi dégg? Mais tamit mbër bu ci nekk am na ku ne ci xolam. Loolu kenn du ko dindi. Notin jeex na, jarul ñuy jaxase naan Eumeu Sène la ñu gis ak ay nit muy tirer pistolet. Loolu c'est des mensonges, amul. Loolu man du ma si wax sax, loolu ay yàqatu der, ay naafeq hypocrite ñoo koy def. Mais Eumeu Sène du def loolu. Eumeu Sène c'est un gentleman. Malgré bëgg naa bëre ak moom, mais c'est un gentleman.
D'accord.
Du def loolu.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ak Dakar People. Kon li ma wax rek, ci actualité la ñuy dox. Ah Zarko jël nañ ko, jëlati ko, moo tax combat am ak Diène Kaïré dañ cee laal tuuti, parce que gis nañ nag actualité bu amee dañ ciy dox. Moo tax ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni diggante moom ak Sa Thiès ak li nga xamante ni instant bi moo nekk suñu kanam. Nee naa leen dafa nekk loo xamante ni daa mënul ñàkk rek, mais Zarko min ngeen ko suñuy écran. Du nuyuwaat nag bu baax a baax suñu confrère bu ñu fekk ak suñu consoeur mi Aïcha People, di jox gaay di daje prochainement incha allah. Day àggali sa deuxième partie.
Mbokki Sénégal, ndaanaan bi yegsi na. Kookal la ñu ne la numéro 1, kookal la Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, ki nga xamante ne mbokk yi bu yegsee amateur kontaan. Xam ngeen lu mu defati? Dafa jël ñaari xale yi nga xamante ne mbokk yi ñoo toll ci classe d'examen. Kookal la ñu ne Boy Diop doom soow mi, mbokk yi moom la jël boole ko kan mbawoon mbawor bi. Kookal la ñu ne jeex jàmm. Mbokk yi, Fallou Ndiaye def na lu rëy. Képp kuy amateur, mbokk yi, le 20 août sa xol dina seet. Laaj leen ma lu ko waral. Fallou Ndiaye xale yi gën a xarañ ci làmb la jël boole leen ci bis bi. Bis bi nga xamante ni moom la jël delloo ko njukkal kan ñu ne Pape Malick Ndour, le ministre de la Jeunesse, de l'Entrepreneuriat et de l'Emploi, PCD de Guinguinéo. Mbokk yi, kooku la ñu sargalee bis bi. Daa dem jëli bekkaay boole ko ak Boy Sil. Loolu mooy combat spécial ba boobu it mi ngi ko duppee ki nga xamante ni mooy le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Mbokk yi, xam ngeen lu neex ci bis bi? Laay Bruce Lee ak Ñagas dañ ko sargalee ki nga xamante ne nii bu làmb yegsee fii da cee am wàll bu rëy. Kookal la ñu ne Sa Touba, xaritu làmb ji. Sa Touba mi nga xamante ni képp kuy mbër sooy bëri di nga tudd Sa Touba, woo ko mu jàppaleel ci bis bi. Waaye mbokk yi, Fallou yamul foofu, daa jël combat Zos 2 ak Siteu bu anti sargale ko xew-xewu làmb. Drapeau bi du guléet, bi mooy troisième édition bi mbokk yi. Moo tax Fallou Ndiaye lu mu def kóllëre ca bisu la fee ñii la ci teg mbokk yi. Ñagas 2 dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Bruce Lee, Siteu bu anti dina fa laale ak Zos mbokk yi. Yille moom ak Petit L'Enfant ñoo fay daje. Jinne bu ndaw moom ak Jules del Dërë mbokk yi. Naturel dina fa laale ak Nes de Modou Yacine teel a ñàkk baay dina fa laale ak ki nga xamante ne mooy Caatu Linguère. Bombardier 2 dina fa laale ak doomu mi na mbokk yi. Rek ba mooy tijji bis ba mook internet ci bisu le 20. Fallou Ndiaye daal saa bu yegsee képp kuy amateur sa xol sedd bisu le 20. Kuy amateur boo yéexee di nga tardé, ndax xoolal en direct lay doon. Kewel TV ak yeneen plateforme yi nga xamante ni ñoom la Fall di liggéeyal. Sama gaañi, le 20 Fallou moo koy yëngal.